Ci seen mbir bi feebar bi amee ci la bokk. Danaan toog ba yàgg mu ne ku mënoon a jël ay mbir yónnee ko waa foofa ngir ñu mën cee dund, loolu daal defe naa ne fii ne moo gën a yell sax ñuy xam dara lu ñu war a jëm see ci noonu. Kon moom ngëmam ak fitam ak taxawaayam may na ko mu mën a ànd ak taalibe yëpp. Ndax nag léeg-léeg nit ñi defe ne lu bare bari dana koy wax. Léeg-léeg damay déglu benn waxu sëriñ bi ba mu yàgg ma gis sëñ Mamoor doxe ko ba mu yéem ma, ma wéet ci sama bopp man di xalaat. Ndax fan yi bu ngeen ko dégloo ni muy insister ci tawxiid, mu am lu ma fàttali. Sëriñ bi benn bis daf ma ne mbaa xam nga ne suñ borom moo la bind te kenn dimbaliwu ko? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne mbaa nangu nga ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni ci ñëpp, ku nangu ak ku gàntu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñii di murit kenn du seen sëriñ ku dul du dimbali kuy suufeel boppam. Suufeel gi nit kiy suufeel boppam daa am lu mu ciy wut, waaye nit ñi ku leen bàyyi sa bopp daañu la yóbbu ba weesale la nit, te buñ la weeselee nit noppeeti ngaa mën a def ci ni dara ndéem taxoon a la nit la taxoon a jóg. Waaye nag ne mu ne ma jamono ngi ñëw joo xam ne na ngeen wattandiku mën a mën a mën a mën a joo wax ba àdduna bépp xëy na la yow a nga yër sa bopp ne du nga yër sa bopp xam ne du yow. Nee na lu ko nit jënd jëru ko, te boo niwul mën a daañu la ne yow a yow a jooju te dakk nag dana tax nga ne kon nag mën a bu dul yow it dana la wóor ne loolu lu ko nit jënd jëru ko. Mu ne ma ndax xam nga luy tax a rëy? Ma ne ko déedéet. Mu ne bindeef yëpp buñ àndoon ak yow taxul nga rëy, bu la bindeef yëpp wanoon ginnaaw taxul nga tuuti. Mu ne foo gis ku am kuy dem te xalaatul dara, ma ne ko waaw. Mu ne mooy koo xam ne dafa sax ci ndigali Yàlla yi, suñ borom di ko xool ba mu wóor ko ni mi ngi ci ndigal yi, suñ borom kóoluteefam day dugg ci moom. Ndax nee na ku sax ci ndigalul suñ borom, suñ borom kóoluteefam day dugg ci yow. Mu ne borom bi nag ku mu wóolu denc ci yow, bu dencee ci yow nag bindeef yépp ànd ak yow doo ko yëg, bu la bindeef yépp wanoon ginnaaw doo ko yëg. Mu ne ma aéroport yi ñuy jaar di wàcc, mbooloo mi ñuy teeru, mbaa jàppoo ne danoo rëy moo tax ñu ni teeru? Ma ne ko ah kay. Mu ne ma suñ borom min na jaar leen foofu, moo ne taxaw leen foofu ba ñooñu jàll. Suñ fa fekkul kenn it bu ci gisug tuutee, suñ borom min na jaar leen foofu, moo ne bu fi kenn jaar ci ñooñu jàlluñu. Moo tax moo toogee ba yàgg mu ne loolu ci waxul wata ab vélo laa wax, buñ ma ko joxoon ne ma war ko, ma war ko jaar fii dem sama yoon. Lii ngeen may defal, lii ngeen di def ci ànd koog man itam, su ma wóoroon ni man a dana diis ci man, waaye daf ma wóor ni taxuma. Loolu da koy faral di wax. Loolu nag bu ko nit nekkee te xam ñi muy liggéeyal, ànd ak ñoom ci liggéey, ñooña xam ko, dinaa leen wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mourtada, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Maa ngi jégalu jëwriñ Modou,